Ñoom loolu la li Yàlla digle am ko digle ci loolu la te kenn du ko amul. Rek jëf ci sujjóot ba ne Allahu akbar. La ñuy wax ci sujjóot ba ni subhaana rabbiya al-a'la. Suñu borom jàngee, suñu borom jàngee ne sabbih isma rabbika al-a'la. Su ko defee suñu juróom ci sujjóot ba ne Allahu akbar. Kon ñu indiwaat bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi.
Baax na, yegg am na sujjóot bi leeral na ko.
Subhanallah.
Xam nga dèjà liñ koy njëkk a laaj ak képp koo xam ni gëm nga pas-pasu Mbàkke Sakho mooy fan la Yàlla waxee ci Alxuraan ni sujjóot mooy teg sa jë, sa bakkan, sa ñaari loxo, say oom. Fan la ko Yàlla wax? Te gisewul. Fan la Mbàkke Sakho jëlee ci Alxuraan ne su formule boobu mu sujjóotee moo sujjóot bi Yàlla jàngale? Ak sujjóot lu muy tekki mooy alxudu, mooy toroxlu. Suñu borom day wax ni walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi l ard. Lépp lu ci asamaan ak suuf de sujjóotal Yàlla. Jant bi de sujjóotal Yàlla, weer bi de sujjóotal Yàlla. Ndax jant beeg weer bi dañuy ni wàcc ba teg ci suuf yéegaat di sujjóotal Yàlla. Montagne yi dañuy sujjóotal Yàlla. Da ngeen mës a gis montagne bu lem boppam ba ci suuf siggiwaat? Kon lan mooy sujjóotal Yàlla? Mooy dañuy toroxlu Yàlla, dañuy jaamu Yàlla. Kon nag formule sujjóot bi yonent Yàlla Muhammad moo ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom day wax ni yaqiruuna lil azqaani sujjadan, dañuy rot seeni sikkim sujjóot. Lu tax Mbàkke Sakho aaya bi ba muy rot moom tegu sikkim moom na génne fi Yàlla wax teg jë. Yàlla wax na sujjóot teg sikkim de. Bismillah. Yàlla wax na wa yaqiruuna lil azqaani yabkuun wa yaziduhum xusua. Wax na ñaari yoon rot sujjóot teg sikkim. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa karha wa zilaaluhum bil guduwi wal asal. Yàlla mooy li ci asamaan suuf dañu sujjóot Yàlla, mu neex leen wala mu naqari leen. Yéefe bi sax dañuy sujjóotal Yàlla ci mu naqari ko ci formule bi Yàlla ko Yàlla mooñaalee. Yàlla mu ne wa zilaaluhum bil guduwi wal asal. Ndeke déplacement taqandeer sax sujjóotal Yàlla la. Garab bi jékki-jékki taqandeer dem nii dem nee mi ngi sujjóotal Yàlla. Kon Yàlla wax na formule sujjóot yu bare bare bare. Nañu génneel benn ci Alxuraan fa Yàlla waxee formule sujjóot bi Mbàkke Sakho def. Mënu koo génne. Loolu sunna moo ko jàngale. Yonent Yàlla Muhammad sa salam moo ni Yàlla digal na ma ma sujjóot ci juróom-ñaari yax. Umirtu an asjuda ala sab'ati azum. Yàlla digal na ma sujjóot ci juróom-ñaari yax. Mu joxoñ jëba ak bakkan bi, ñaari loxo yi, ñaari oom yi, ñaari catu baaraami tànk yi, muy juróom-ñaari cër. Hadis boobu boo demee di nga ko fekk ci Buxaari 812, boo demee ci Muslim 490. Kon formule bii Mbàkke Sakho de sujjóotee sunna moo ko jàngale, mais du alxuraanu karim. Moo tax lott nañ ñoom ci layal seeni julli. Léegi nag fan la Mbàkke Sakho teg sujjóot sabbal Yàlla? Pour nga xam gars yi foo bi ñuy foowee seen bopp ne ñuy jaamu Yàlla. Wallahi azim, lii dafa doy waar. Nit ku ñemee foowee boppam nii, foowee diineem nii, topp benn waajoo xam ni xamul dara mu lay sànq. Aaya bi mi ngi ci sootul Hijri aaya 99. Xool leen aaya bi ngeen xool. Yàlla mu ne wala xad na'lamu annaka yudiqu sadraka bima yaquluun. Man Yàlla xam naa ni lañ lay wax yow Muhammad salama yi la yéefar yi wax metti na la, waaye fa sabbih bi hamdi rabbika wa kun mina sajidin. Na nga sàbbaal san sa borom, wa kun mina sajidin, da nga bokk ñuy jaamu Yàlla, toroxul Yàlla. Mu ne kon loolu mooy wan ne da ngay sujjóot sàbbal Yàlla. Fa sabbih bi hamdi rabbika wa kun mina sajidin. Mu ne kon sujjóot sàbbal Yàlla. Même bu aay bi tekkiwul loolu, tekki woon loolu, Waxul sujjóot sàbbal Yàlla. Fa sabbih bi hamdi rabbika, na nga sàbbal sant sa borom, wa kun mina say nga bokk ñu sujjóot. Waxul na nga sujjóot sàbbal Yàlla, na nga sàbbal sant sa borom te nga bokk suñuy sujjóot, waaye waxul na nga sujjóot te nga sàbbal Yàlla. Léegi xoolal Mbàkke sax dafay dëpp ay gis moom ay may référence sax ay daa waxul loolu. Nga xam ne waajee ci caaxaan gi mu nekk te ay boobu waxul loolu. Wa kun waaw ba xarful atfi la, mooy na ngay sàbbal, na ngay bàkk sa borom, na ngay kañ sa borom subhaanahu wa taala, waaye nag na nga bokk ci ñuy jaamu Yàlla, saajidiin ñuy jaamu Yàlla. Mas jàkk sax masjid lañ tuddee, te pourtant nekkul sujjóot lañu fay def déet. Masjid mooy fi ñuy toroxlu Yàlla, as sujjóot mooy alxudu, mooy toroxlu Yàlla, ndax walillahi yasjudu man fi samaawaati wal ard, nekkul sujjóot la wax, mooy jaamu Yàlla. Kon wa kun mina saajidiina mooy na nga bokk ci ñuy toroxlu Yàlla, jaamu Yàlla. Waaye ñàkk bi mu ñàkk am argument, ñàkk bi mu ñàkk am dalil ci sujjóot ba muy sujjóot subhaana rabbil ala, nga xam ne loolu xadis moo ci rot, ñëw nañ ca sànq, xadis moo ci rot boo xam ne Xuzayfa ibnul Yaman moo ko nettali, amu ci dalil. Beneen aaya bi ñuy référence moo gën a reelu ñoom, mooy aaya boo xam ne nga suratu Sajda aaya 15, Yàlla mu ne innama yuminu bi ayatina allazina iza zukkiru biha, ñi nga xam ne ñooy gëm samay aaya mooy ñi nga xam ni buñ leen ca waaree xarroo sujjadan, dañuy rot sujjóot, wa sabbihu bi hamdi rabbihim, ñu sabbal seen sant seen borom, wa hum la yastakbirun, yu rëy rëylu. Ñu ne kon lii mooy tekki sujjóot sabbal Yàlla. Aaya bi dèjà li ma wan ni ñoom comprendre nañu sax langue arab. Innama almuminuuna innama yuminu bi ayatina, ñi nga xam ñoo gëm samay aaya mooy lan? Allazina iza zukkiru biha, mooy ñoo xam buñ leen ca waaree, waxul ñoom bu ñuy julli ba jàng Alxuraan de, ñoom buñ leen ca waaree iza zukkiru biha xarroo sujjadan. Yow nit yow nga nekk ak imam muy julli jàng faatee wax yi rot si ko siggi dem soog a sujjóot yi, subhanallah, mooy buñ ko jàngee rek dañuy def direct sujjóot yi. Ndax loo ngeen def yéen? Ndax imam buy jàng da ngeen rot sujjóot, defalal loolu. Da un Yàlla wax fa julli, Yàlla dafa nii buñ leen ca waaree, kon ci yéen bu imam jàngee ay Alxuraan da ngeen war sujjóot, ba nee ko déggee ci yax bi noonu dangeen war a sujjóot, waaye imam day jàng pare ne allahu ba ngeen rukkoo, sama allahu ba ngeen siggi, allahu ba ngeen soog a def sujjóot yi. Dèjà jógee nag ay Alxuraan bi mooy wan ne lépp lu ñu référence ñoom ci Alxuraan boo demee doo fekk dara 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 dara, ay caaxaan kese lañ nekk. Moo tax ku ci dugg si ñoom question boo ko posé ci lii du ñëw, day wiri wiri. Yéen tamit loolu wax fii, yéen tamit loolu wax fële, yéen li ñuy wax ñu ngi koy wax ba léegi nii lii lii daj lépp, yow nga ñëw war a saxal loolu nga leen loo ci wax, li joxee wax nañ ko ci. Kon aaya bi ñu référence surtout Hijri aaya 99 waxul julli, waxul boo suyee sabal Yàlla. Aaya bi nekk surtout Sajda aaya 15 waxul julli, waxul boo julli boo suyee sabal Yàlla. Léegi subhaana rabbil azim boobule xadis moo ci rot, ñëw nañ ci sànq, muy xadis boo Xuzayfa ibnul Yaman mi ngi ci Muslim, muy xadisu 772, muy xadis mu waxee yonte bi moo ni mu ne yonte bi bu daan julli bu rukkoo dee wax subhaana rabbil azim, boo sujjootee wax subhaana rabbil aala. Lii xadis la, képp koy jëf nga la woon ni sunna ngay jëf. Moo tax may ku bàyyi sunna sànku, ku bàyyi sunna sànku, ku bàyyi loo jaamu Yàlla. Kon nag tappale bi waaye tappale mooy day coppee ci sunna ñëw ut aay bu jàpp ne xaw naa nuroog moom, mooy leen dalil ma ngi fekk lépp sunna la ko jëlee. Ba pare ngeen guddeeg bëccëg ngeen nekk ci laay bi di saaga sunna. Wallahi subhanallah, li mooy jaxla murakkab. Kon dèjà dalil bii Mbàkke Sakho dalil ci sujjóot existé wul, sujjóot tekkiwul ak forcément teg sa jë déedéet. Léegi moom bu sujjóot si julli teg jëwam teg ay cëram yooyu, faw mu indi dalil boo xam ni suñu borom moo naan ko boo sujjóot si julli defal mouvement bii. Léegi benn aay lañ soxla bu ko Yàlla wax. Léegi gis ngeen ci sunna yent bi jàngee loolu, ñun loolu ci sunna lañ ko jëlee. Kon lii Mbàkke Sakho wane sànq ci vidéo bi, sëgg teg ay jëwam, loolu sunna moo ko jàngale, waaye du génne benn aay bu ko Yàlla jàngale. Yàlla wax na ci Alxuraan ba sonn façon sujjóot bu bëri, jë déplacé ay ker, toroxlu Yàlla, lépp sujjóot, mais amul benn aaya bu Yàlla wax ne sujjóot teg sa jë, sa bakkan, sa ñaari loxo, sa ñaari om, sa ñaari jotu baaraam, existé wu ci Alxuraanu karim. Kon ngeen demandé ngeen indi ñu Benn dalil ci alquranu karim fu Yàlla waxee ni boolu sujjóot def leen ko formule boobule. Kon ci ay caaxaan ngeen nekk. Cheikh Moustapha, incha Allah. Suñu kii.
Waaw, ñu continuer. Ñu continuer, bu amee ñëw, ñu am fitu ñëw, ñu kii.
Voilà, xam nga mbokk bi sànq dafa posé benn question bu am solo. Mu ne lu waral ñoom duñu gis ñu tabax ay jàkkaak di julli. Loolu daa mënul nekk ci ñoom. Ndax même ñoom ñi nga xam ni rek ñoo julli ñaari rakka, dañoo wuute ci ay pas-pas. Mooy bu ñu ñëwoon di julli, jafe-jafe bi njëkk am mooy fan la imam di taxaw, ci kanam lay nekk wala moo gaa yi bokk sàppe. Mënuñu indi benn aay bu leen ko wax, faw ñu copier si ñun pour xam. Ñaareel ba mooy bu ñu julli si jàkka dañuy sàppe wala ku ci nekk da ngay taxaw fu la neex. Bu dee dañuy sàppe, ban aaya moo ko wax? Bu dee ku nekk fu ko neexee taxaw, ban aaya moo ko wax? Amuñu dalil loolu. Imam buy jàng da ngay noppi déglu, ban aaya moo ko wax? Te gisewul. Boo noppee déglu, ku la ko sant? Buy jàng ngay jàng, ku la ko sant? Question day taxawaat. Muy imam bu juumee, naka ngeen di xamalee ni imam juum na? Ndax nit day juum. Boo nee subhanallah, ban aaya moo la ko wax? Ndax boo noppee ànd ak moom, kon noppee nga ànd ak moom ci njuumte gi, beneen jafe-jafe day taxaw. Imam bu juumee, nu mu koy réparé? Day dagg julli gi commencé à zéro wala dafa am nu mu koy réparé? Ban aaya moo la ko wax? Boo ñikki ñëwee, ñoom ñaar la ñuy julli, imam raw na la, nga fekk benn, da ngay ñëw fekk ci imam mu def benn, nga mottali benn, ban aaya moo la ko wax? Wala ngay xaar ba imam jeexal nga gis julli bopp, ban aaya moo la ko wax? Kon lii ay jafe-jafe la yoo xam ne ñoom am nañ ci sérieux problème. Moo tax doo gis seen benn jàkka bu ñu julli julli mbooloo. Bu ñu ko defoon rek seen lépp wureeku. Bu ñu ko defoon rek seen lépp wureeku. Kon pas-pas la boo xam ne caaxaan gënu ko doon caaxaan. Mooy da nga nangu ni Yàlla dafa yónnee yonental ma jox ko diine boo xam matul. Mooy diine boo xam ni nit ñi ñooy complété seen xel selon ni ñu ko comprendre. Waaye yonent bi Yàlla yónni ci ñoom amul droit sax leeral leen defal leen ko nii. Te wallaahi leer na yonent bi julli la. Waa ban julli moo gën a wér julli yonent bi? Kon nit bu taxee ni soxlawu maa xam ne yonent bi jullee woon, léegi man may jël ay yi débrouiller sama bopp. Kan ma la wax ne lii nga débrouiller mooy julli? Fan la ko Yàlla wax? Kon lii caaxaan la. Moo tax bokk boobu wax noonu laaj bu am solo la. Point yii moo tax mënuñoo am jàkka. Da ngay dégg kii damay noddu, am na ko sax noddu. Man bu ma yoroon jàkka, am na ko dégg naa ko mos a wax ni guitare lay yor taxaw ci buntu jàkka ji. Am ko ne moom ndën dën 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 di tëgg. Yaa ngi dégg Mbàkke sax ba damaan diw diw kaay dem. Ñoom gis ngeen ku nekk sa xel nga utiliser. Léegi ñoom jàpp nañ seen xel boobu normal na, waaye boo ne yonent bi nee na ci nangam mënul nekk. Imagine fi ñu teg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi Yàlla yónni amul droit ni lii doxalee ko nii, waaye ñoom ku ci nekk am nga droit jëfandikoo sa xel bopp mu doy la. Kon buy nit yeggee ci niveau bii, ci doyot jéem a doyadal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba pare di gëm ni moom mooy jullit bu wér. Subhanallah, doy war la. Mais lii yëpp benn jëmm moo ko jëw ci ñoom, muy Mbàkke Sakho. Mooy li mu njëkk a def mooy fexe ba suufale la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ñoom dañ koy teg koo xam ni nit ku romb la rek jàll na. Waaw, waaw, dañ koy teg nit koo xam ni romb na jàll na. Mel ni xale bi doon romb rek nga ni ko joxal ma lee maire bee, mu jox ko maire bi avancé. Léegi xale bi am benn jagle, loolu joxal ma maire bi. Kon da wax ne xale bi nangam am na ngëneel nangam yéen dañ ko yónni. Donc ñoom fa lañ teg yonent ma sallam, mooy jëmmam bi amul solo. Alxuraan la ko Yàlla joxoon, ba Alxuraan jàlle jëmmiñ boo ñu ne yem. Subhanallah. Te lan la ko Yàlla taggee? Ndax Alxuraan wa innaka la ala xuluqin azim, jikko ba ci jëmm lay nekk. Waa ku toll noonu Yàlla ne ko yaa raw ñëpp jikko, yaa gaytal ñëpp jikko, kooku naka la ñuy ñàkkee roy ci ñun? Da ngay gis ku ne doomam royal ma diw mii, te diw moom as néew jikko la yor su baax su tuuti mu roy la doomam. Kay fekk ki nga xam ne ku toll nii Yàlla moo ne yaa gën ñëpp jikko, nga ne ko kenn ko roy. Waxul yaa dàq ñëpp jàng ñëpp Alxuraan karim de, waxul yaa gën a mokkal ñëpp, yaa gën ñëpp jikko la wax. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Yërmande Yàlla gëm def ci yéen nga nooy nooy googu jikko la, doxalin la. Walaw kunta fazzan ghalizal xalbi lan faddu min hawlik. Ba nekkoon ku tar, ku soxor, ku diis gann, dootoo gaa yi wër la. Kon kooku comportement bu baax la.
Moo tax mu ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni nga moo motali jikkoy tedd yi. Yàlla defar ki nga xam ni da ko defar ba moo gën ñépp. Mu ne siibal baa ngi roy leen ko, boo leen ko royee di ngeen jub, wa in tutii'uuhu tahtadu, kii boo leen ko royee di ngeen jub. Kooku lépp lu muy jàngal, bu dee jikkoy rafet, bu dee gën a baax, ëpp yërmande, gën a màndu, gën a ragal Yàlla, lépp yonent moo ko gën a def ñëpp. Kon loolu Yàlla ni modèle baa ngi roy leen ko. Kii Mbàkke Sakho ne non non, moom du modèle. Modèle mooy téere bi. Jël leen téere bi, ngeen xoole seen bopp, ngeen comparer seen bopp, ngeen ne man demal nga xoolal sa bopp. Mooy léegi ana modèle bi la Yàlla wax ci yonent bi, effacé na la ko. Léegi nag moom woore ci boppam moom. Léegi xoolal bopp mooy de jël ko déggee ko ni ma ko firee man. Léegi nag da ngay wax ne lii leeraloon naa ko ci vidéo nangam, leeraloon naa ko ci 2018, ku dem sama vidéo 100 nangam di nga fekk foofu. Léegi moom leeralam moom, au lieu que mu ne lii yonent bi leeral na ko ci bërëb sàngam, dafa effacé loolu, waaye moom leeralam lay orienté gars yi. Kon li Moussa wax sànq mooy pas-pasu boobu mu amoon ne yonent la, te lii ma ko waxoon ba léegi moom la yor, mais da ko am nu ko kaalowoo, da koo kaalowoo baat Alxuraan lay wax, waaye lépp lu muy wax xalaat boppam la. Ba pare ne moom ku jëlu xalaatam yooyu gëmoo Yàlla. Kon kii mooy Mbàkke Sakho. Cheikh Moustapha.
Du ñëw.
Waaye aaya biñ koy jeexalee rek mooy ñoom seen sëlmal moo gën a reelu seen sëlmal ñoom. Boo demee ci sootu Nisaa yi aaya 110, aaya bi Yàlla di wax ni wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaat faltaqum taifatun minhum maaka wal yaxudu aslihatahum fa iza sajadu. Ñu ne kon Yàlla boo leen sujjootee la wax, ñu ne kon julli sujjoot lay jeex. Léegi li gën a reelu ci mbir moom wala gaa yi ci ay caaxaan ay tappale lañ nekk. Saar bi sootu Nisaa yi madani la, Madina la wàcc, ci wàllu guerre la wax. Boo leen nekkee ci guerre noonu yi nekk ne nañu xaaj mbooloo mi, mbooloo mi jàmmaarloo ak noon yi, yonent bi jiite benn mbooloo mi. Bu jiite mbooloo pare, mbooloo moomu dem, mbooloo bay ñëw ñuy jàkkaarloo noonu, yonent bi jiite beneen mbooloo mi. Kon lii te guerre Madina la am. Léegi bu dee aay bi la yonent bi sukkandiku pour xam ne julli sujjóot lay jeexee, léegi yonent bi ba muy julli Màkka nu ma xamee ne nan la xamee ne julli doon jeexee? Kon laaj nañ ko Mbàkke Sakho ak képp koo xam ni pas-pasu Mbàkke Sakho nga yor. Bi yonent bi nekkee Màkka te aay bi wàccagul, fan la xamoon ci Alxuraan julli sujjóot lay jeexee? Day caaxaan la. Te beneen question bi mooy bu dee julli ñaari raaka la, yonent bi da jiit na ñaari kuréel yëpp ci aay bi. Fa iza sajadu fal yakunu min waraikum wal yati taifatun uxra lam yusallu fal yusallu maak. Bu ñu paree ne beneen kuréel bi dem, beneen kuréel bi ñëw ba xam julli wuñu julli ànd ak yow. Kon ñaari kuréel yëpp julli nañu ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi li ñuy posé mooy Mbàkke Sakho ne julli ñaari rakka la, léegi yonent bi nu mu jullee ñaari kuréel? Ku nekk benn rakka la julli ak yow, kon julli benn rakka am na. Ñoo leen ngeen leeral ko. Bu dee ku nekk dalaa julli ñaari rakka, kon julli ñeenti rakka am na, yonent bi ñeent la julli. Ñoo leen ngeen leeral ko. Kon dèjà li lay wan ne gars yi xamuñ fi ñu taxaw. Aaya bi waxul sax ci julli si yoon lay jeexee. Boo xoolee Yàlla bu muy wax dafa ni faltaqum taifatun minhum maaka, mu ne wal yaxuzu aslihatahum fa iza sajadu. Bu ñu su tax Yàlla mu ne ñoom bu ñu sujjootee, mooy gars yi dañu am fu ñu yegg foo xam ni yonent bi day toog xaar ñoom ñu mottali. Moo tax Yàlla fa iza sajadu, ñoom bu ñu sujjootee mooy ñoom bu ñu jullee, mooy bu ñu mottalee seen julli. Nañ dem beneen kuréel ñëw. Fal yakunu min waraikum wal taati taifatun uxra, ne beneen kuréel ñëw, lam yusallu fal yusallu maak. Kon yonent bi am na fu muy toll si julli gi, daa toog, dafay tekk toog, beneen kuréel bi mottali seen julli. Mu ne Yàlla ne fa iza sajadu, mooy ñoom bu ñu jullee. Kon mooy bu ñu mottali seen julli ba pare nañ dem. Léegi yonent bi ñëwaat, moo tax yonent bi jàngale ko, mooy day jiite benn kuréel bi ñaari raaka ni tekk toog, beneen kuréel bi jug mottali yeneen ñaar. Bu ñu mottalee yeneen ñaar dal di avancé, sëlmal avancé, beneen kuréel bi ñëw, yonent bi jiite waat leen yeneen ñaar. Bu jiitee yeneen ñaar, yonent bi toog, ñoom ñi mottali Bu ñëwee fekk yonent bi mu ànd ak ñoom sëlmal. Kon lii mooy lu wér. Waaye aaya bi suñu borom subhaanahu wa taala waxul ne julli sujjóot lay jeexee, existé wul. Yàlla waxul ne si aaya bi julli sujjóot lay jeexee. Fa iza sajadu la wax, sajda la sa Yàlla nam mooy julli. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ard. Bañ na ba jàkka masjid lañ ko tuddee, ba dañ fay julli. Kon fa iza sajadu boobu mooy buñ jullee, buñ motalee seen julli ñoom nañ dem, ñeneen ñëwaat. Léegi ñàkk na xool na xool xool, amul fenn ci Alxuraan fu mu argumenté moom Mbàkke Sakho jeexalu julleem, moom day sujjóot moom neex ko rek mu avancé. Bu koy jeexal allahu akbar lay wax pour war na ci lu julli jeex na. Léegi fan la Yàlla waxee ni allahu akbar ngay wax pour war na julli bi jeex na? Lii yëpp moo ko créé, mooy du lenn lu Alxuraan jàngale. Doo dem ci Alxuraan fa Yàlla wax ni da ngay sujjóot ba sujjóot bi war a jeex nga ne allahu akbar pour julli ñëpp xam ne su julli gi jeex na. Léegi ban aaya la ko Yàlla wax? Du ñu génne benn aaya bu ko Yàlla wax. Léegi nag nga bañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom doo jël njàngaleem, moom mi Yàlla yónni ci yow, waaye am na beneen waa joo xam ne moo la effacé njàngaleem tamit, jox la njàngaleem loo xam ne daal ñëw ci Alxuraan karim nga jël ko. Mooy kon yow jël nga Mbàkke Sakho teg ko ci kaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jël nga Mbàkke Sakho jox ko responsabilité boo xam ni moo ëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am. Subhanallah. Moo tax ëllëg yawmal xiyaam li ngay wax yaa laytana ata'na Allaha wa ata'na rasula. Aka neexoon fekk toppoon nañ Yàlla, toppoon nañ yonent bi. Waaye nag Yàlla waa ji wax ne yaa laytani lam attaxis fulaan xalila. Aka neexoon du mooy waayoog diw moomu. Mooy nga dem waaye ak Mbàkke Sakho, mooy la yonent bi Yàlla yónni amul lenn roy ci moom, Alxuraan mat na, waaye motu Alxuraan boobule moom moo ci wax lépp loo xam Yàlla jàngale ko ci rab ko joxal ne jaamoor Yàlla nii, waaye la yonent bi indi wérul. Nga lantinoor la, am na vidéo boo xam ne lantinoor la yor nii, wane yonent bi daal diw bi daa jàll rek, lantinoor am benn jagle, diw bi daa jàll ci lantinoor jàll. Subhanallah. Nga xam dayo bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, mooy yërmande monde entier. Yàlla defar ko ba ni kii yaa gën a kawe ñëpp jikko, wane kii modèle la. Yàlla waat ci dundam, wane kii dundam yëpp njëriñ la. Yàlla wax saxaaba yi ni leen bu yonent bi toogee di wax, képp koo xam ne yëkkati nga sa kàddu ci kaw kàddu ma màbb say jëf. Laa tarfaw aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajhar lahu bil xawli ka jahri baadikum li baadin an tahbata amalukum wa antum la tasurun. Boo leen ko defee rek maam bu seen jëf. Waxu Alxuraan de, yonent bi toog di wax. Waa ndegam wax jooju nga xam ne du alxuraanu karim, yonent bi ko wax, ay jullit toog di ko déglu, yëkkati seen kàddu mu gën a gaaw kàddoom, Yàlla màbb say jaamu Yàlla. Boo nee kàddu googu du jaamu Yàlla, subhanallah. Kon kàddu gu dul jaamu Yàlla naka la amee martaba, naka la amee dayo, naka la amee solo bay màbb ay jaamu Yàlla? Kon nga xam ne kàddoom googu Yàlla di wax jaamu Yàlla. Yàlla wax ni buy wax déggu leen ko, buy wax ba lu yëkkati seen kàddu. Kon lii mooy lu wér. Kon waa ji képp ko topp mu sànk la. Moo tax doo gis génne la ma kenn kenn ku jàng ko topp Mbàkke sax doo ko génne kenn kenn. Pas-pas boo xam ne ñi ànd ak waa ji yëpp kenn jàngu ci, doo gis kenn ku jàng ko topp. Yow nga am sa dëgër fi topp ba nga xoolee vérité gisoo ci borom xam, war nga xam ne kon lii bu doon dëgg, xanaa Sénégal li mu toll 18 millions habitants yëpp, xanaa ñàkkuñu ragal Yàlla ay borom xam yoo xam ne xam nga li ma dëgg ñu topp. Waaye ñëpp man koo képp ko am tuuti xam-xam toppoo Mbàkke Sakho. Kon yow boo amul xam-xam war nga ni tekk nga jàngat loolu, nga ni kon la ma waral benn borom xam dëggul lu Mbàkke Sakho di wax. Kon nga xam ne kon waxul xam-xam, kon nga xam ne kon man naa nga ni man maa jàngul, man maa comprendre moo tax ma jàpp yi dëgg la. Waaye déet, da ngay nuuru ànd ak yëpp dem topp ay gars yoo xam ne saboote, saaga, xaste. Ku dugg ci live comme noonu mel ni Sàll wax ju ñaaw ngay wax. Koo ci ne ban aaya mooy sa référence, man demal ci ay surat 15 aaya 17, demal nga xoolal sama nga xool, demal nga xool, munu sax wax aaya bi. Yow ñii mën laa convaincre ba nga bàyyi loo xam ni ay borom xam-xam ñi ngi ci tënku. Borom xam-xam yooyu Yàlla tagg xeet bi ni xeet bi day faw day am ay borom xam yoo xam ni dana am ñi ci nekk di jàngale diina ba ko àddina tukki. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minu billah. Yéenay xeet wi gën ci xeet wi, dama leen tànn, xeet wi Yàlla tànn. Naka la ñuy réeree 2000 ans wala 1000 nangam ay at nekk ci réer, benn bi ñuy wax Mbàkke sax man la gindi. Kon ana kuntum xayra umma, ay tànn borom bi subhanahu wa taala. Ta'muruna bil ma'ruf, da ngeen digal lu baax. Waaw, ku nekk ci réer lu digal lu baax.
Bu dee ñun ci lee lañ nekk, kon nu ñu digal lu baax, te siècle yëpp ci lañ nekk. Wa tanhawna anil munkar, da ngeen tere lu bon. Bu fekkee ñun li ñu nekk réer la, kon lu bon la. Ku nekk ci lu bon nañ tere lu bon. Wa tu'minu billah, ngeen gëm Yàlla. Bu dee ñun li ñu nekk dëgg, noo ci gëmee Yàlla? Te lii yëpp Yàlla koo seetlu xeet bi, benn waaye ñoo effacé lii yëpp ñu dëgg, ñëpp ci réer lañ nekkoon. Ay doomu aadama mën a kànnaare seen xel topp ko. Wallahi al azim, ñaanu Yàlla kenn dee ci pas-pas bi, ndax musiba la, ndax weddi Yàlla la, weddi yonent Yàlla Muhammad la, wax ne ummatu Muhammad yëpp kenn jàngu ci. Yàgg nañ gis aaye bii si Alxuraan, mosu ñoo xam lu muy tekki. Mu ñuy jàng arab namp ko pare jàng ko, ñi nga xam ne nampuñu arab waaye jàng nañ ba xam ko lépp, nga xam lu muy tekki. Bu dul benn bi ñu Mbàkke Saaxo moo ñëw, waa ji jàngul arab, xamul arab, tradition France lay dem, moo xam arab, moo xam aaye boobule ni kon fii mooy julli, weddi lépp, nga topp waaj. Kon lii mooy ay caaxaan bi nga xam ne Mbàkke Saaxo indi na ko. Képp ko bëgg a sànk nag, toppal léebaloon li pour Mbàkke Saaxo.
Noonu ab Firawna dëgg-dëgg mooy ngóor soosu noonu. Xam naa du ñàkk ñu gaaral leen ay vidéo, parce que tamit boo waxee li gën a rafet mooy ñu génne ko ay waxam carrément. Dañu tegal Modou Gueye Kakatar, ñu xool moom li mu wax, ñu xool lan la ci lislaam wax, incha Allah rabbi.
Asalaamu aleykum. Man Modou Gueye, man maa wax ni liggéey usine, barabu liggéeyukaay usine moo gën jàkka. Man Modou Gueye, man maa wax ni liggéey moo jiitu julli. Ku ko wet indil ma preuve weddi bi, weddi li ma wax. Billahi wallahi wa tallaahi, ma jox la 1 million. Li ma wax ku ko dindi, ma jox la 1 million.
Baax na, defe naa de. Waaw kay. Waaw mbokk yi, di fàttali nit ñi rek, di fàttali sam bopp ni Modou Gueye Kakatar mii moom moo jàkkaarloog nit ñëpp ni leen moom jàngul, moom jàngul. Léegi nag il se permet ni day wax ci diine ji. Maanaam Sénégal rek ngay gis ab Dajjaal boo xamante ni nii ku mel ni Modou Gueye, te moom ab simple serpillière rek, mbaa sax daf koy utiliser rek. Li may faral di wax, moom serpillière képp la, tekkiwul dara ci diine ji. Il se croit plus intelligent, mais du dara. Boo dee xool ni muy, maanaam bu du woon sax ci diine ji sax, da ngay gis nit ku vide la, ñu comme te ne ay valeur amu ko. Du exemple moom Modou Gueye nii moom la ñuy gis Mbacke sax du utiliser genre yu mel nii, parce que gis nañ nit ñi dañ leen di suivre, nit ñi dañ leen di topp, mu da koy utiliser pour mu wax ak moom pour am visibilité. Oustaz Aba, dégg nañ kàddu yu bon yii, kàddu yu xaram yii Modou Gueye wax. Mu ngi bëgg a gomloo jullit ñi maanaam tabax ay usine moo gën tabax ay jàkka. Léegi nga bëgg, ñu bëggoon nga leeral ñu l'islam ban position la amee ak jàkka yi, ak ndax Modou Gueye lii mu wax ndax dëgg la am du dëgg. Waaw, ñoo la ci xaar incha Allah rabbi nga leeral ñu.
Alhamdulillah, ñu nuyuwaat ñëpp di wax Cheikh Moustapha. Xam nga Mbàkke Sakho li ko intéressé mooy na am mbooloo fu mu ko mën a jaarale baax na. Xam nga fii Sénégal nag ndeysaan li ci ëpp dañuy foowee diine ba nga xam ni mën nañ ko jëlee ci ku ne, koo xam ni daray diine intéressé ko, mosu koo intéressé. Dafa am ñoo xam ni dañoo jóg pour saboter diine, waaye nag ñu gis yoon boo xam ni mën nañ ci jaar pour kaalawoo diine, nga xam ne buñ koy saboter, sabotage lay doon boo xam ni nit ki ngay saboter du ci bàyyi xel. Danga koy gëm loo ni man diine laa gëm, waaye nag di ko xiirtal ci alal, wan ni ko alal uti ji alal moo gën sa jaamu Yàlla, jaamu Yàlla day tardeel. Xamuñ ni pas-pas yii la yéeféer yi amoon jamono yonent yi ba Yàlla di ko ŋàññi ci Alxuraan. Moo tax yéemu na ci ku ne gëm na Alxuraan di saxal loo xam ni Alxuraan ba mu saxal ba mu ne gëm na lay dajji. Léegi li yëpp li ko waral mooy ñàkk xam lan moo tax Yàlla bind doomu aadama. Est-ce que Yàlla daf ñoo bind si kaw suuf indi ñu pour ñu am alal? Est-ce que dañoo bind indi si kaw suuf pour ñu wér? Est-ce que suñu borom mi bind doomu aadama moo ñuy wax li tax mu bind ñu? Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Yàlla mu ne dara taxul ma bind nit ak jinne loolu ñu jaamu ma. Kon nit jaamu Yàlla moo ko indi si kaw suuf. Ndax li wuuteeg nit ak malaaka, malaaka Yàlla ko bind laa yasuuna Allaha ma amarahum, du ñu mooy Yàlla. Waaye nit Yàlla ko bind Defal ko bëgg-bëgg, defal ko bañ, muy bëgg di bañ, di am bànneex di am naqar. Yàlla dig ko aljanna, tëg ko ci safara, indi ko ci kaw suuf pour examiner ko. Kon ci kaw suuf dañ fee ñëw ngir examen, waaye ñëwuñu fi ngir fàggu alal jàpp ne lii muñ tax a ñëw. Bu doon loolu kon liir bi juddu même pas 24 heures mu gaañu, kon juddoom boobu ban sens la am? Ban sens la am boobaa? Même pas 24 heures mu gaañu. Kon xam nga ni kooku am na lu ci Yàlla jàngale, am na fu muy yeggali dundam. Am na koo xam ne judd na ci kaw suuf am nattu ba keroog muy faatu wérul. Kon bu doon loolu kon dundam ban sens la am? Kon am na lu Yàllay jàngale ci nattoom boobule, moom am yiw ko Yàllay dencal ci natt boobule. Kon ñoon dañoo ñëw ci kaw suuf ngir examen, waaye ñëwuñu ci kaw suuf ngir njëkkalante alal. Saabiqu ila maxfiratin min rabbikum wa janna la Yàlla wax, njëkkante leen njëggalu borom bi ak aljanna, waaye waxul njëkkante leen alali àdduna, déedéet. Déedéet. Wala yaxurannaka taxallubu allazina kafaru fi lbilad mataaun xalilun summa mawaahum jahannam. Yàlla mu ne ñi weddi Yàlla ma jox ay moyen ñu nekk ci kaw suuf, fu ñu bëgg a voyager voyager, lu ñu bëgg a xewlu xewlu, lu ñu bëgg a am am ko. Yàlla mu ne ñooñu bu mu la wor de ba nga yaakaar ne lii mooy dund comme li gaa yi gëm. Yàlla mu ne xewal gu ndaw la, léegi mu jeex ma yóbbu leen jahannam. Subhanallah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon suñu borom dafa ni allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Maa bind dund ak dee ngir nattu leen ana kan moo gën a rafet jëf. Kon Yàlla daf ñoo indi ci kaw suuf ngir nattuñu ana kan moo gën a rafet jëf. Waaye nit du dem ëllëg yowmal xiyaam ba Yàlla dugal ko safara ngir lan? Lu tax nga nekkoon semeur ci àdduna? Lu tax liggéeyoo woon? Lu tax amoon alal? Déedéet. Dañ ma génneel benn aaya alxuraan ba Yàlla wax ni dina taxawal ëllëg yowmal xiyaam doomu aadama xisaab ko ndax lu tax liggéeyoo ci àdduna, lu tax semeur la woon. Waaye Yàlla nee na dina taxawal doomu aadama ci kaw ëllëg yowmal xiyaam yóbbu ko safara ndax lu tax jaamul woon Yàlla. Maa salakum fi saxara xaalu lam nakum min al musallin. Lu leen dugal safara? Mu ne daawuñu julli mu tax. Wa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau sahawaat fa sawfa yalqawna xayya. Ñi nga xam ne wuut na yonent yi, wuutu seen ginnaaw, di sànk julli, di màbb julli, di foowee lépp loo xam ne jaamu Yàlla la, Yàlla mun a xel set day safara bu ñuy wax xëy muy leen di xaar. Waaye waxul ni koo xam ni amul alal. Kon lii nilaar la ak xam ñàkk xam lan moo indi doomu aadama ci kaw suuf. Yàlla wax ne fa waylu lil musallin allazina hum an salatihim saahun. Toskare ñeel na jullikat yi nga xam ne dañuy sàgganee seeni julli, an salatihim saahun. Waaye Yàlla amul benn aaya bu mu wax ni toskare ëllëg yowmal xiyaam ñëw na ci koo xam ne ba mu nekkee ci àdduna fàggu fa alal, ba mu nekkee ci àdduna semeur la fa woon. Kon dèjà nilaar ak ñàkk xam lan mooy objectifu bind doomu aadama. Yàlla mën a bind doomu aadama pour ñu jaamu ko la, pas dafa bind doomu aadama pour ñëw si kaw suuf di tedd di am alal. Kon Yàlla yónn na ay yonent, yonent yi ñàkk alal ba keroog ñu fiy jóge te ñoo gën. Yàlla yëkkat na alal may ko koo xam ne gëmu sax Yàlla. Kon alal mataaul xayaatu dunya la, waaye kenn du ci nattee ak gëm Yàlla bay jël alal di ko peese naan moo gën jaamu Yàlla. Kooku ki gën a nilaar ci kaw suuf may wax loolu. Moo tax ku dem bay wàccee néegu Yàlla di ko tëkkaleeg bagage àdduna yi, loolu Yàlla dafa tëkk koo xam mi ngi wax loolu. Moo tax mooy da ngay gis ko ne alxuraan la gëm di wax loo xam ni alxuraan ma nga tàggat, ma nga tënk ki kii wax loolu jëme ko jahannam. Yàlla ci Yàlla musal. Yàlla mu ne wa man aslam mimman manaa masajid Allahi an yuskara fiha ismuhu. Ana kan moo dàqatoon ci nga xam ni li muy dox yépp mooy jàkke néegu Yàlla yi ràpp, nañ ko tëj dem liggéey ji, nañ ko tëj arrêté jaam di wuti alal. Yàlla mu ne ana kan moo dàq tooñ ki nga xam ni liggéeyam yépp, yëngatoom yépp mooy fexe ba jàkke yi gent. Wasaa fi xaraabiha la Yàlla wax, day dox pour jàkke yi gent. Yàlla mu ne amul ko dàqatooñ kooku. Allahu akbar.
Yàlla mu ne ulaayika ma kaana lahum an yadxuluha illa xaaifin. Ñooñu aw jaaruñu sax am sécurité ci kaw suuf. Yàlla mu ne ñi def loolu bi maanaam sécurité ci kaw suuf waru leen. Ñooñu ñu war a nekk ci fitna lañu. Ki nga xam ni yitteem yépp mooy néegu Yàlla yi fermé, nit ñi gàddaay néegu Yàlla yi jubi ci wàllu àdduna. Yàlla mu ne ki gëm loolu kooku amul mérité wul am sécurité ci kaw suuf. Waaw, lahum fi dunya xizyun wa lahum fi l axirati azabun azim. Yàlla mu ne kooku nag toroxtaange lay am ci àdduna, ndax du di ko tekki dara. Nit la koo xam ni bu ko nit ñi dégg ak comédien lañ koy jàppee, ay waxi daf lay wax ak waxi ñàkk fayda. Waaye Yàlla mën a mbugal mu réy mi ngi koy xaar ëllëg yawmal xiyaam. Subhanallah. Kon am na ñoo xam fii lañ toll, mooy seen métier, dañuy kaalawoo diine, waaye li ñuy yëngatu yépp mooy détourner doomu aadama yi, génnee leen ci jaamu Yàlla, xiirtal leen ci àdduna, wan ni lii ngeen def tardement la. Mooy kon ñàkk xam objectif Yàlla bi bind gi Yàlla bind doomu aadama. Mu ne wax ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kon li la Yàlla wax, yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, ragal leen Yàlla, waaye nag bu leen faatu dëgg-dëgg ragalam, waaye bu leen faatu mukk lu da ngeen di womatul Yàlla. Yàlla waxul bu leen faatu mukk fekk ay milliardaire ngeen wala ay millionnaire ngeen, déedéet. Kon Yàlla nee na bu leen faatu mukk fekk yéen a ngi womatul Yàlla, ndax loolu moo ñu fi indi woon. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Kon nilaaru doomu aadama, yenn doomu aadama yi xamuñu lan mooy objectif bu bind doomu aadama, ñu jël loolu def ko moyen di attaquer borom subhanahu wa taala, ne Yàlla dimbalul kee, Yàlla joxul kele, Yàlla mayul kee, ku tax nangam. Wane kon àdduna Yàlla daf ñu indi pour may ñi ñëpp alal. Àdduna bu ñëpp amoon alal, àdduna tukki. Bu ñëpp nekkoon ay milliardaire, kenn du liggéey. Ku nekk da ngaa naatoo xaar ñu liggéey ma jënd. Kon nit du société am ñu fa journalier liggéey ba embauché koy embauché. Nit du ut am ay toolam ni kaay ma jël ay surgam may bara kenn la. Kon boobaa àdduna tukki na. Moo tax àdduna nii la mën a doxee. Ci nii nag ki Yàlla may alal ñaax ko pour mu dimbale way ñàkk yi, Yàlla fay ko àjjana. Ki Yàlla may, ki Yàlla xañ, Yàlla digal ko nay góorgóorlu te muñ, ëllëg Yàlla fay ko aljana. Innama yuwaffa sabiruuna ajruhum bi xayri xisaab. Kon lii examen bii lañu Yàlla indee ci kaw suuf. Moo tax suñu borom ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi. Innaa ci kaw suuf, waaye dinaa leen nattoo ci ab tiit, nga jékki-jékki rek ñàkk nekk sécurité. Léegi ku gëmul Yàlla muy wax mooy ki Yàlla aaru ko, déedéet. Yàlla mu ne maa la ko nattoo, ci examen bi la bokk, ci examen bi la bokk de, pour nga réussir ëllëg nga dugg aljanna. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi, nga jékki am tiitaange, amatoo sécurité sa bopp, amatoo sécurité sa njaboot, amatoo sécurité sa alal. Yàlla mu ne maa la ko nattoo, ndax di nga saalit dem ci ay buxaaba, dem ci ay liggéey, dem ay sëriñtu, dem ci ay nangam, dem ci ay tuur, wala da ngay des sa ngëm Yàlla, wàkkilu ci borom bi subhaanahu wa taala. Wal jooy ak xiif, nga jékki-jékki Yàlla teg la ñàkk, amoo loo lekk, ndax danga naan Yàlla mayuma, Yàlla ma seetaan, wala ngay gëm ni Yàlla ma nattoo lii ngir examiner ma ëllëg yawmal xiyaam. Innama yuwaffa sabiruuna ajruhum bi xayri xisaab. Kon loolu ci examen bi la bokk. Boo ko xamulee mooy nilaar nga xamoo la moo tax doomu aadama ñoo si ko suuf. Wa naqsi min al amwal, nga am alal ba mu yàgg nga daldi perte. Commerçant buy jaay ba si yàgg daldi daanu, am alal ba si yàgg amatoo. Examen bi la de. Yàlla mën a maala natt loolu, ndax di nga ne Yàlla moo ma toroxal, subhanallah, wala Yàlla may natt di xool ndax danaa weddi Yàlla, alal jeey tax ma doon jaamu Yàlla, wala ngëm ba muy tax may jaamu Yàlla. Yaa ngi ci examen ba tey, mooy lan? Li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yàlla mu ne wala anfus ak bakkan, nga jékki-jékki rek sa njaboot am ñu si wàññeeku, say parents am ñu si wàññeeku, say famille am ñu si wàññeeku. Ah, ndax da ngay saalit wala ngay am gëm Yàlla, nga ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla may dina la ko natoo de. Kon lii yëpp ci examen bi la bokk. Was samaraat ak meññeef, bay ba yaakaar Yàlla indi njéeréer mu ñëw lekk ko, bay ba yaakaar ni nga waaye ñor, Yàlla indi taw bu rëy mu ñëw dali tool yi inondé, bay ba yaakaar Yàlla omat ay jur ñu dugg fa lekk ko. Ndax da ngay saalit wala ngay dellu yëpp ya suñu borom subhanahu wa taala, lépp ci examen bi la bokk. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kon bu ñu xamul lan moo tax Yàlla bind ñu, lan moo tax Yàlla dañuy teg nattu yi, kon boobaa kàddu gu weddi Yàlla gi ngay dégg ñoo xam ne xamuñu dara ci diine di wax. Moo tax Yàlla lu mu ko jeexalee, Wa bassiri sabirin, na nga bégal muñkat yi. Allahu akbar. Kon lii yëpp ay natt la, waaye nag boo ci muñee mooy réussir nga sa examen. Kon bégalal muñkat yooyu nga xam ne teg naa leen li ñu nangu. Kon ki ñàkk dana Yàlla may, Yàlla mayu leen tax gaa yi nekk ci mbedd bi def nangam. Kooku déedéet, ki gëm Yàlla xam ni Yàllaa teg natt bi ngi examiner waa ji. Waaye bu doon àdduna rek moo ñu yitteel, mooy yor ñaata nit ñoo jàng ba seen diplôme génn, ñu yaakaar am poste, xëy na xontum jóge fi. Ban sens la am booba? Bu dee àdduna rek moo ko intéressé woon, pertul. Kon kooku am na natt bu koy bu yàq Yàlla teg ëllëg, bu fekkoon mi ngi ci yoon bu baax, ëllëg Yàlla fay ko aljanna. Ñaata nit ñoo voyage yi dem uti ji alal, waaye bi ñuy ñëw kees moo dellu si, ñu teg ko ci ay avion indi muy néewam, ndax dem deewi moo ko yóbbu woon. Bu dee alal rek moo ko intéressé woon, ndax pertul kon boobaa. Kon natt lañ Yàlla natt. Ñaata nit ñoo tabax lu kër bay yaakaar dëkk ba caabi yi ci des, ñu xëy ni xuntum dëkkuñ ci. Kon buñ ko toppee du jeex. Kon yëpp ay natt la Yàlla indi doomu aadama boo xam ci kaw suuf da koo teg ay feebar. Yow may la wér, yow may wér, mi ngi nag nga jàng ci xam ne Yàlla moo ne maa teg lii teguma ci. Kon nay góorgóorlu sama jaamu Yàlla tey dimbali way ñàkk yi. Ki Yàlla teg natt boobule moo xam ne Yàlla moo ko teg mu muñ, innama yuwaffa saabiruuna ajruhum bi xayri xisaab. Kon lii mooy koosu Yàlla bind ñu ci kaw suuf. Moo Yàlla wax ni la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina asraku azan kasira. Yàlla mu ne giñaay dinañ leen nattu ci seen bopp, ñàkk, feebar, dee. Waaye nag natt yett yooyu di ngeen ci dégg ñi nga xam ne jox naa leen téere, ahlu kitaab yi, yahuud ak nasaara yi ak yéeféer yi, ñi leen del la tasma'unna wa tasma'unna min allazina utul kitaaba min qablikum wa min allazina asraku azan kasira. Di nga ci dégg lor yu bari. Julli ñi ñoo gën a torox, julli ñoo gën a dellu ginnaaw, seen dëkk yi gën a pauvre, amuñu nangam, amuñu àdduna, li ngeen topp moo tax ngeen tardé. Gis nga, wala tasma'unna, Yàlla di ngeen dégg ci ñooñu azan kasira, ay lor yu bari, mooy li gaa yi di wax. Xoolal ma ñii di woote woon ni dañoo gëm Yàlla, la ñuy saxal la Yàlla di avertir jullit ñi leen di ngeen dégg ci ñi weddi Yàlla di saxal di leen adressé lii. Kon tey nit bu ñëwee ne gëm na Yàlla di wax baat yi, subhanallah, nga xam ne kii moo réere borom bi subhanahu wa taala. Waaye suñu borom lu mu wax? In tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al umur. Waaye nag loolu soo leen muñee, dégg yu ngeen dégg yépp, ngeen xuus ci jaamu Yàlla gi, wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla. Yàlla mu ne loolu mooy dëgg dëgg mbir mi nag. Kon loolu taxoon Yàlla bind ñu, loolu mooy réussir bi, loolu mooy ngañaay li. Kon foog ñu xam ko bu baax a baax a baax. Waaye ñi Mbàkke Saaxo, ña ànd ak Mbàkke Saaxo, la ñuy gëmloo doomu aadama yi mooy comme li nitu Xaaruuna yi waxoon Xaaruuna. Xoolal ma loolu, pas-pas boobu la ñu am ñoom. Mooy ba Xaaruuna ba ko Yàlla mayee alal, ba Xaaruuna fëgg dënnam ni lii samay moy bopp laa ko amee, Yàlla mayuma ko. Xaaruuna daa amoon ay suq yoo xam ni ñoo doon ngéeju di am li Xaaruuna am. Yàlla mën a wax xaalal malau allazina kafaru min xawmihi, ñi weddi Yàlla ci xeetu Muusa lañ doon wax. Astafurlah. Yàlla mu ne fa xaraja ala xawmihi fi zinatin, ba mu génnee ci taaram googule, yére yi rafet yeeg yi demee ni ki noonu. Yàlla mu ne xaala allazina yuriduuna xayaata dunya, ñi nga xam ni àdduna rek moo leen ñor, comme ni ngay dégg gaa yi di wax, bàyyi leen jaamu Yàlla yi, bàyyi leen néegu Yàlla yi, ngeen dem liggéey ji, àdduna rek moo leen ñor, jaamu Yàlla ñor leen. Wa xaala allazina yuriduuna xayaata dunya, ñi nga xam ne dund àdduna gi rek moo leen intéressé, dañuy wax yaa layta lanaa misla ma utiya Xaaruun, aka neexoon ñu am li Xaaruun am, yaakaar ni kon mbir bi mooy loola. Innahu la zu hazin azim, moom de borom cër la, borom responsabilité bu rëy la. Kon loolu la gaa yi waxoon. Waaye la la Yàlla wax? Wa xaala allazina utul ilma, ñi nga xam ne jox naa leen xam-xam, ñu ànd ak ragal Yàlla, ñu wax gaa yi waylakum sawaabullahi xayrun liman amana wa amila saaliha. Toskare ñeel na leen, fayug Yàlla ëllëg moo gën Lii Xaaruna am, waaye nag ci képp koo xam ni gëm na Yàlla tey def lu baax. Kon kii xiirtal doomu aadama yi ñu bàyyi jàkka yi dem ci liggéey ji, ñu sàgganee jaamu Yàlla dem liggéey ji, kooku mu ngeen di wan ni àdduna gën àllaaxira, mu ngeen di wan ni liggéey gën jaamu Yàlla. Lii la nitu Xaaruuna yi waxoon Xaaruuna ba Yàlla wax ñi gëm Yàlla lan lañ tontu ñoom: waylakum sawaabullahi xayrun liman amana wa amila saaliha. Toskare ñeel na leen, fayu ko Yàlla de moo gën foofu ci koo xam ne gëm na Yàlla, gëm bésu àllaaxira, waaye nag tey jëf lu baax. Wala yulaqaaha illa sabiruun. Waaye nag kenn du am loolu kuy muñ. Kon nag Yàlla daf ñoo digal, bu fekkee la ñu bëgg amuñu ko, waxul bu ñu ko fa dañu fàggu de, waaye bu ñu ko Yàlla mayagul nañu ànd ak muñ. Muñ googule Yàlla mu ne ñii am ngëneel borom ëllëg yomal xiyam mooy ñii muñ. Kon xoolal ñi topp Mbàkke Saaxo di saxal pas-pas yii nga xam ni lii la Yàlla ŋàññe woon yéeféer ya. Nit di ko saxal jàpp ni moom ku gëm Yàlla la, moom jàpp ni moom ku xam dara la, da wan ni nilaar. Moo tax li nga wax ni Mbàkke Saaxo soxlawul ku xam, li mu soxla mooy ku mën a jàllale ay mbiram, ku sànk yoonam newu ci. Moo tax toujours ñi doon ànd ak yonent yi alayhim salaam te Yàlla mayu leen mooy yéeféer yi leen xool bëtu mooy ñi ñu torox lañu, ñu dellu ginnaaw. Wa qaala al malau allazina kafaru min qawmihi, ñi weddi woon Yàlla ca xeetu Nuux yi li ñu waxoon: maa naraaka illa basarun misluna wa maa naraaka ittabaaka illa allazina hum araziluna baadi u ra'yi. Ñun yow min def comme ñun, nit nga comme ñun rek, simple, amul lenn. Comme ni gars yi def ni Mbàkke Saaxo ni yonent bi lantinoor la, simple la, bu paree Alxuraan bi amul benn njëriñ. Ne ko ñun gis nañ ñi ànd ak yow mooy ñi gën a torox, ñoo xam ni amuñu benn gis-gis, benn vision amuñu ko. Gis nga kon ñoom ñi ngi nattee nekk ci dëgg am moyen, comme li gars yi wax, bàyyi leen jàkka yi dem liggéey ji, na jàkka yi màbb, usines yi taxaw. Subhanallah. Arrêté leen jaamu Yàlla yi wala sàggane leen ko te ngeen concentré ci liggéey bi. Xool li gars yi waxoon Nuuhu alayhi salaam: wa ma naraaka illa basarun misluna wa ma naraaka ittabaaka illa allazina wa ma naraaka ittabaaka illa allazina hum araziluna baadi u ra'yi. Ñi gën a torox si ñun, gën a ñàkk vision, ñoo topp. Allahu akbar. Wa ma nara lakum alayna min fadlin, gisuñ si ñoom benn ngëneel si ñun, mooy gënuñu, ñoo ëpp moyen, ñoo ëpp moyen. Bal nazunnukum kaasibin, ñun daal li gën a wóor mooy waxu leen dëgg. Kon dëgg bi ñu ngi koy nattee ci mooy àdduna. Kon pas-pas boobu la gaa yi woote ji, mooy boo nekkee ci jàkka ji jaamee amoo, dangaa torox, danga tarde, génneel jàkka yi, nga arrêté jàkka yi, nga wuti alal. Ñaata ñoo dajale ay milliards, xëy ni xuntum jóge fi, ñeneen ñoo koy jëriñu. Ana milliards yooyu ñu leen jëriñ? Waaye nag nga dellu ci dund boo xam du jeex mukk. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala di wax ni zuyina lillazina kafaru xayaatu dunya, dama taaralal ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla dund àdduna gi. Kon dund àdduna koy gis ni moye la, koy gis ni lii mooy bit bi, mooy jul bi, Yàlla mën nañu weddi Yàlla ñoo gisee noonu. Zuyina lillazina kafaru xayaatu dunya, Yàlla mën a maa taaralal say. Kon seytaane kon dafay ñëw taaralal ñi nga xam ni ñoo weddi Yàlla dundu àdduna gi, wan ni mbir mi fii la. Waaye nag wa yasxaruuna min allazina amanu, dañuy saboté ñi nga xam ne gëm na Yàlla, wala da ngeen tardé, da ngeen liggéey ji. Waaw, kon li may mbir mi moo tax suñu borom subhaanahu wa taala soofantal dundu àdduna gi ne zuyina linnaasi hubbu sahawaati min annisaai walbanina walxanaatiri almuxantarati min alzahabi walfidda walxayli almusawwamati wal an'aami walxars zalika mataaul xayaatu dunya wallahu indahu husnul maab. Allahu akbar. Alal ji nga am, soxna yi nga am, bànneexu àdduna yi, bagaasu àdduna yi, kër yu rafet yi, oto yi, Yàlla mooy lii yëpp taaru àdduna. Xam nga luy jëriñ ci Yàlla? Husnul maab mooy delluwaay gu rafet, liggéey gu rafet, jaamu Yàlla gu sell.
Xool ne Yàlla soofante lii, doomu aadama ñëw yëkkati lii teg ko ci kaw jaamu Yàlla, te nee na moo nekk ci dëgg, ñee diin lay wax. Subhanallah. Moo tax Yàlla di wax ni wa ma xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Yàlla ma dundu àdduna gi wor la, wor la. Day gis koo xam ne day projeté lu baree baree bare bare ci avenir, ndekk du ko fekkee. Tëral pro dugg nangam nangam ndam def yi lépp dugg koy compte ubbee nangam ndam, xëy na ba xam ne jóge fi. Ñaata doomu aadama nit ay programme nangam, feebar ñëw tënk ko, mootul dara. Mataal xuruur, wor la, wor la. Kon nag alaxira moom mooy dund. Moo tax Yàlla ni innama yuwaffa sabiruuna ajruhum bi xayri xisaab. Ñi nga xam ne ay muñkat lañu, seeni fay amul calcul. Ëllëg may xam ne may sëqi jox leen. Kon jubluwaayu doomu aadama ci kaw suuf mooy mu jaamu Yàlla. Leneen li mu fi def bénéfice la, waaye tax Yàlla bind ko mooy mu jaamu Yàlla. Leneen li fi am nag ay nattu, Yàlla moo ñu ko teg ngir examiner nañu. Léegi ndax dañuy saalit wedd ci Yàlla mooy réussir ñu. Bu ñu accepté natt yooyu gëdd Yàlla ñu ko teg, tey góorgóorlu, tey ñaan ya tawakkilu ci moom, mooy réussir nañu. Innama yuwaffa sabiruuna ajruhum bi xayri hisaab. Kon lii mooy jubluwaay. Bu nit jugee nag xamut dara ci diine, toog di wax ñi day jàngale diine, lépp lu muy wax luy weddi diine bi, lépp lu muy wax luy weddi alxuraanu karim la. Ay nit nekk ci ginnaam noppi ci te ñu diine moo leen ñor. Te bu nit dafay waxee dara loo xam ne njàngale yont bi la, ngay gis ñu jug def ay vidéo ni dañuy tontu loolu, loolu dëgg. Waaye nit taxaw di offensé borom bi subhanahu wa taala, di offensé yonent bi sallam ni ci yow la bokk, nga ne xiim noppi, ngay dëgg moo la ñor. Kon dëgg ñoru leen, la ko ñor moom mooy wasaare mbonam bi moom yaatu rek, ak mooy bu mën a jàllee baax na. Kon incha allah point boobu loolu lañ ciy leeral.
Waaw kay, jërëjëf Oustaz Aba, jërëjëf. Di santaan ñi topp live bi, di leen ñaan ngeen abonné ci compte Oustaz Aba bi ndax ngeen may ko doole. Di remercier ñi tapoté bu baax a baax. Xam naa dama teg benn vidéo rek pour dëggal wax ji ngay wax, parce que daa mel ni lii ngay wax nii ci Modou Gueye moom waxoon na ko. Am na benn vidéo bu ma yor nii, mais jaruñu attardé wu ci moom parce que moom vraiment amul, nekkul nitu valeur daal, amul valeur, bëriwul solo trop. Xam naa dañuy teg vidéo pour dëggal sa wax ji ngay wax rek. Après ñu dem ci Mbacke Sakho, dem kon ne def wane lim Mbacke Sakho di jéem a gëmloo nit ñi ni noonu la ñu war a jullee ci l'islam. Xam naa ñu teg vidéo bi pour confirmer sa wax ji ngay wax, après ñu avance incha allah. Parce que Modou Gueye moom li muy wax rek ab simple serpillière la, ab Dajjal la, xamul dara ci diine ji, c'est un innocent, xamul dara. Moom dañ koy utiliser rek pour mu avancer. Waaw.
Yàlla mayuma, Yàlla wërsëgaluma lu ne ñu nee na man firaw na la, parce que tout simplement nee naa man Yàlla mayuma, Yàlla wërsëgaluma lu ne ñu créé ko wax ko. Man li ma wax dafa leer nañ, dama ni man maay may sama bopp.
Subhanallah.
Ñoom nee na man firaw na la parce
Waaw, xam nga lii moom macha allah day dëggal sa wax ji ngay wax rek. Moom nee na Mawlaana tabaraka wa taala may ko, moom mooy may boppam. Xam ne kii moom réeraange gi fi mu toll foo ko natt wees na ko. Ili moom dafa yëg boppam, dafa arrogant. Mais ndax est-ce que jar nañu attardé wu ci genre jëmm joo xam te ne dañoo xeebu kii, il n'a même pas de valeur. Boo gisee genre mel ni moom vraiment bu du woon l'islam moom bu mérité woon sax ñuy wax ci moom, bu doon l'islam jëm laal, parce que yàgg nañ koo dégg muy wax ay mbóosóoram di sànni, mais ba mu attaqué l'islam la attaqué képp koo xam te ne jullit la. Moom fi nekk nii yaakaar na ni l'islam boo ñëwee ci àdduna bi lépp tax a ñëw moo na ngay xëccoo man maa ëpp ay millions, maa ëppale ay milliards, te pourtant ci Alxuraan suñu borom leeral ñu bu baax a baax lan moo tax mu bind doomu aadama. Waaw, ne maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun, dem ci suuratul Baqara ne yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum. Kon suñu borom leeral nañu bu baax a baax lan moo tax mu bind, moo ñu jaamu ko, kenn génnu ci nag, kenn génnu ci. Jëkkante bien yi, jëkkante yooyu yëpp du tax, taxul benn yoon Mawlana tabaraka wa taala bind doomu aadama yi. Tax Yàlla suñu borom bind ñu mooy nañ ko jaamu, sellal ko, jaamu ko ci nañ ko war a jaamu. Kon li may wax rek, bu laal woon l'islam ñun xamoon nañ ne kii amul woon valeur, mais manque d'intelligence am, manque de valeur am, yaakaaruñu woon ni dina tax mu agsi ba ci l'islam kii nii. Effectivement bi ko moom valeur am wax dëgg Yàlla tax koo sori noonu, xam naa dañ koy bàyyi ñu ko ne ci dem ci Dajjaal bu mag boobu te mooy Mbacke Sakho, te moom mooy wër di réeral nit ñi. Mbokk yi, dama leen di fàttali, di fàttali suñu bopp ni Mbacke Sakho li muy gëmloo doomu aadama yi mooy ki Yàlla tànn ci ñëpp, muy Seydina Muhammad sallallahu taala.